Hôpital Le Dantec. Hôpital bi def na 100 at ginnaaw bi ñu ko tabaxee ak léegi. Nguuru Sénégal jël na décision, nee na day tojaat hôpital bi, daal di koy tabax. Ci fàttali, bi ñuy natt hôpital Le Dantec, 6 hectares lañ ko nattaloon, 6 hectare. Yàlla dogal na 3 hectares lañ jotoon tabax, yeneen ñett yi sax dañ ko bàyyiwaale mu nekkaale woon espace. Tey nguuru Sénégal nee na day tabaxaat tabax bi ndax dafa màgget. Sénégal yëpp ànd nañ ci ak moom. Du loolu la Sénégal yi wuutee ak nguuru Sénégal, ndax tabax bu am 100 at, li ci war mooy changé ko, tabaxaat ko balaa mi xëy màbbu ci kaw maladie, te loolu su amee kenn du ko baal état wu Sénégal. Kon ànd nañ ci mu ak moom ci mu daaneel tabax yi, tabaxaat ko tabax bu bees, ndax tabax yi màggat nañu. Waaye ni mu ko nar a defee, loolooy li naqari Sénégal, te loolu mooy li Sénégal yi àndul ak moom ci ñaari façon. Benn mooy ay nit yu bëree bëri di docteur ñoo fa doon liggéeyee. Li bëri ci docteur yi, état fayut la noonu, mais hôpital bi moo leen doon fay. Hôpital bi moo doon fay yooyee docteur. Nga bëgg a xëy rek génnee leen, ne leen dañuy tabaxaat hôpital bi, te orienté woo yooyee médecin, utal leen fu ñu jàpp ba keroog liggéey bi di pare, ndax liggéey bi day diire 18 mois, du ay caaxaan. Benn responsable mënul xaar 18 mois te du liggéey, loolu kenn mënu ko. Donc docteur yi fa doon liggéeyee, avant ñuy leen di toxal, dañ leen waroon dañ avant ñuy tabax hôpital, dañ leen waroon toxal, kenn ku si nekk ñu utal la si loo jàppale li fekk 18 mois yi pare, nga ut loo jàppale di ci mën a am looy gañe ko def yëf. Lu mooy loolu, ñoom ñooñu dinañu dund lu métti, ndax toog liggéeyoo mënul ànd ak dund gu neex. Boobuy benn. Ñaareel bi mooy kenn ku si nekk ci malade yi fa nekkoon, état bu Sénégal dalaa war noonu jël yóbbu la ci yeneeni hôpital, boole ak médecin yu lay faj. Te loolu dañ ko war noonu def ba nga xam ne léegi xottu hôpital kese moo fi def, lépp génn na, lépp lu fi matériel génn na Dantec, lépp luy malade génn na, lépp luy médecin génn na. Ñu mu xam ne xottu hôpital moo fi des, ñu soog a songu liggéey bi, daal di koy liggéey. Waaye ministre bi ñu dénk wàllum santé ñëw rek ne liggéey bi day commencé le 1er septembre, nit ñi ànd ak jaaxle gu métti. Loolu mooy li Sénégal yi àndul ak ñoom. Beneen ci li nga xam ne Sénégal yi àndul ci ak état mooy le fait que mu bëgg a jaay génn wàllu hectare ci siis yi ñu daggoon, maanaam 3 hectares yi la bëgg a jaay ba noppi dugalaat ko ci yeneen 3 hectares yi. Bu fekkoon daf koy jaay sax ci doomi Sénégalais yi, bu doon daf koy jaay sax ñu nga xam ne Sénégal lañ dëkk, ndax dégg nañ ne am na ay doomi Sénégalais yu proposé dañ ko bëgg a jënd, waaye état daf leen ko bañal. Ñi mu ko mujj jaayee étranger lañ, ay espagnol lañ, ñoom la ko état jaay. Nga xam ne suufu Dantec dafa seer, ndax mu ci suufu Dakar Plateau, foofee la Sénégal gën a seeree suuf, nekk ci li nga xam ne moomeelu Sénégal la. Mu bëgg cee teq 3 hectares jaay ko ngir defaree ko yeneen 3 hectares yi ci des, alors que ci jamono yooyu état mu ngi tabax arène nationale boo xam ne pour mbëri la, dugal ci ay milliards yu bari. Defar na fi ab terre boo xam ne 30 kilomètres la di Dakar Diamniadio, nga xam ne dugal na ci mille et quelques milliards ci boobee terre. Naka noonu tabax na fi stade boo xam ne 50 et quelques milliards ñu ngi ko ciy tudd. Loolu lépp am na solo, mais hôpital moo leen gën a nekk priorité. Ci jamono yooyu ñu lay bëgg la ñu lay nga am hôpital boo xam ne dafa laaj tabaxaat, nga ne amuloo xaalis boo ko tabaxee, tax na da ngay jaay genn wàll gi. Loolu la Sénégal yi àndul ak yow, état wu Sénégal. Waroo woon mën a jaay 3 hectares yi pour tabax 3 hectares yi, da ngaa waroon tibb ci xaalis Sénégal bi pour tabaxee ko 3 hectares yi, tabax ko ba mu ñoŋ, ndax tabax boo am 100 at, li yella mooy ñu sensé ko. Leneen li mooy li nga xamante ni dañ koy lancé te ci bàyyiloo xel état wu Sénégal, ndax hôpital Le Dantec moo doon seul hôpital bi nga xam ne moom la baadoole yi, ñi nga xam ne ay pauvre lañ ci réew mi, moom lañ yaakaaroon di fajoo. Ki nga xamante ni néegi doole la ci réewum Sénégal, professeur ci wàllum faj bu la tiimee di la faj, yaa ngi koy fekk foofee ci hôpital Dantec. Lu mooy loolu, feneen fi nga koy fekk mooy ci hôpital yi nga xam ne privé la, te yooyu faj ma day seer ba néegi doole gi du fa mën a fajoo ji. Kon moo nekkoon espoiru néegi doole yi. Ngel la waaye su ngeen ko deferee ba mu yegg ba mu ñoŋ rek, waaye na ngeen ko bàyyi na meloon, mu wéy di doon hôpitalu néegu doole yi rek. Waaye na ngeen ci jàpp, bis bu ngeen ci yokkee sarse yi, wane ne defaraat ngeen ko, di ngeen lor néegu doole yi nga xam ne foofu rek lañ yaakaaroon ci paju. Ñu ngi ñaanal jàmm mbooleem malade bu fa nekkoon, Yàlla may la wér. Képp ku fa nekkoon te faatu, Yàlla na la Yàlla yërëm te jéggal la, xare la aljanna. Seen mbokk seen Baye Sall Diop fii ci BSD Info. Ma leen di ñaan yéen abonné te xaar yeneen vidéo yi ci yeneen i actualité, incha Allah. Hôpital Le Dantec, hôpital bi def na.